Ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Revue des titres yi nag dañ koy tàmbale ak Walf Quotidien di leeru jamono. Yéenekaay bi nag daal di ñu xamal ne sax ni léegi nag ki ñu dénk lépp lu ñeel wàllu biir réew mi mi ngi uyoo ci tur Mactar Cissé. Moom nag jamono ji liggéey bu rëy mi ngi koy xaar, rawatina nag jamono ba nga xamante ne ñi ngi waajal lii di élection présidentielle fii ci mim réew. Le Soleil moom it daal dina addu ci gouvernement bu bees ba nga xamante ne sax jot nañ ko samp. Naka noonu sax bi le gouvernement nag mi ngi am lu toll ak 34 ministre, juróom-ñaari nag ñoom jot nañ leen génne, ñett daal di ñëwaat. Maanaam juróom-ñaari yi nga xamante ne gouvernement bi ñu jotoon samp ay temps jamono yi, ñoom bokkatuñu ci bile gouvernement, waaye nag ñett daal di ñëwaat. L'As moom it duñu wax ci remaniement ministériel bi. Nee na sax ña nga xamante ne ñoom ñoo jege ki di Amadou Ba bi yoon nag dañuy gis ne rek ñu bokkuñu ci gouvernement bu bees ba nga xamante ne jot nañ ko samp. Kii di Sidiki Kaba nag moom moo nekk élimaan jëwriñi jamono ci. 24 heures moom it duñu xabaar ne sax ni kii di Sidiki Kaba nag jot na addu ci calendrier nag ci la nga xamante moom la fas yéene def ngir rek liggéey ak jëwriñ yi nga xamante ne ñoom ñoo bokk ci bile gouvernement. Le Quotidien moom it duñu xabaar ne sax ni gouvernement bu bees bi nag ki ki jiite di Sidiki Kaba. Naka noonu sax yéenekaay bi du ñu xamal ne sax ni njiital réew mi Macky Sall nag mi ngi joué dernière kartam. Matar Cissé nag moom jamono ji moom lañ dénk lépp lu ñeel wàllu biir réew mi fii ci Sénégal. Cheikh Oumar Anne, Doudou Ka, Samba Sy nag ñoom bi yoon bokkuñu ci gouvernement bu bees bi. Yéenekaay bi tamit duñu xabaar ne sax ni ña nga xamante ne ñoom ñoo féete ci parti gauche nag ñoom it bi yoon bokkuñu ci gouvernement bu bees bi. Waaye tamit gis nañ ne ñi ña nga xamante ñoom ñoo taxawoon wala sax taxaw temm ngir rek ñu daal di dàkk élection présidentielle bi, nemmeeku nañu leen ci biir bi le gouvernement bu bees. Ñi daal di wax ci sport nag, Europe, Bayern en quête de sérénité, Angleterre ak Liverpool nag ak City danañu jouer. Lutte, Modou Lo nag dana sëgg bere ak Siteu niki weerub novembre bi di ñëw, buñ sukkandikoo ci suñu lamb. Li moo gën fës ci revue des titres fi ci Walf FM 99.0.